Lu am na HLM yaa nga ca kanam.
Habib fi shaani jigéen Habibun bi asraaril fil xuloobi munaabo. Mu nekk Air Afrique, may déclarer samay dossier, jóge sama bureau di dem Air Afrique di jëli LTA yi, mu may jox lu ma soxla ci moom, mu jox ma ko. Moo ñëw bu ma yàlla gën yëkkat xaalis jox ma, ma boole ko liggéey bi.
Waa Cité Port nag, ñoom ñoo tànn Adja Aminata Ndiaye, bëggal ko seen bopp. Dama toog rek, ñu ñëw ne ma dañuy doo dajaloo booloo. Et sa jikko ak sa xel doy nañu si lépp. C'est une amicale des femmes de la cité, la seule boo xamee ne on fait presque 100 membres. Incha Allah, yëg nañu sa ñëw te toujours ñu lay jox say yóbbante. Dañuy daje fii tous les troisième dimanche de chaque mois. Incha Allah dinañu yëg ne ñëw nga fi. Donc président, sa déplacement fort na ci ñun. Maa ngi lay gërëm di la sant. Boo ñëwoon sans rien, votre déplacement allait nous suffire parce que yëg-yëg la ci ñun.
Maa la ko wax.
Rawatina nag nga ñëw ànd ak say sama mat naataango jigéen yi, seen vert blanc, macha Allah. Kontaan naa si yéen. Merci, sargal ngeen jigéen si journée de la femme.
Maa la ko wax.
Léegi nag ngeen indil ma yu rafet yi yëpp, ma leen si gërëm di leen ci sant.
Soxna Faatu, war nga mën a dem gan gu tudd Muhammadu Rasulullah. Sa soppe waajal waajal Soxna Faatu bintu Rasulullah, am nga gan ndax lan yaay Fatimata bintu Rasulullah, sa gën a man ci gan.
Ndax xale bii ngeen jox lii, xale bu ko jar la, bu ko jar la, macha Allah, parce que ba mu wàccee ci kër gi ba tey, tànk mësula randu. Ñun ñi di ko ñaanal Yàlla, lii ngeen ko defal nii, ñun ñii di ay borom dañ ci kontaan. Ndax lu tax ñu kontaan ci? 6 heures lay xëy, 6 heures si ngoon lay gont, 9 heures minuit lay wàcc ci place am. Ci jigéen nga xam ne jigéen ju am def loolu, bëgg ngaa liggéey ak bëgg nga doole tamit.
Bett ngeen ma, maa ngi di gërëm di leen sant ci sargal bi mu leen ma sargal. Wax dëgg nag Yàlla, xëjoon na feneen, waaye gis naa ne wóolu ngeen ma soo ndax ki la yëkkati moo la sonal. Di ñaanal Moustapha Diop mi li muy wóotu, Yàlla na ko si Yàlla jàppale, Yàlla yokk mën bi, Yàlla yokk sutura bi, dàkkal ñu seytaane. Feebar bi nekk ci dëkk bi, Yàlla na nekk ay nettali ci ñun. Li nga bëgg yaa ko xam, Yàlla na la ko Yàlla defal. Di ñaan nag ku ñu dimbale, ndax ñu ngi nii dëkk ci koñ bi, yàgg nañ fi torop te mënuñu am dara ci marché bi. Maa ngi nii biti laay jaaye, ñenn ñaa ngi faraatu fi, ñenn ñaa ngi jaay daal. Dañoo former suñu benn GIE bu nekk fii ci koñ bi. Chaque dimanche ñu leen tase def ay retrouvailles, def session ay natt daal. Ñu bañ a toog rek, te lépp lu ñuy nattee noonu ci la ñuy jaay ci sutur la, ndax jigéen warul toog. Góor yi, kër yaa ngi noonu rek, xale yaa ngi noonu, ndax lu góor def rek jigéen def na ci loxoom. Di la ñaanal tamit sa bés bii, yal na nekk bés bu rafet ci yow. Yal nañ toog ba naan wiiw Moustapha Diop.
Maani wasi baraya sax sa te day raay lii mu tamayra fayda yaay ami saw sa doom yi juróom nañu doom. Nee na Muhammad li ma tudd muy sëtu Cheikh Omar Fouti Codé Ardo ami Laylatul xaraaro, sa doom a gën ci doom yi, ndey Aminata, sa doom a raw ci doom ñee waawaay. Fii de sama kër la ci prési ñàkkande yu wóorul de.
Dama wax ne mënuma bañ a may wax kii sama yaay la, sama yaay la moom ak sama yaay Mame Fama Touré ak mère Ndeye Paye ci Maaxadi, ñoom ñoo doon ànd di politique HLM. Man lu ma xam kas néew ci politique mooy ci ñii laa ko xam. Moom la dafa nekk sama yaayu bopp parce que dafa di mbokk en même temps ci sama papa Ilon Diouf. Yaay, nuyu naa la, jaar naa bu baax. Moustapha nag, maa moom ñu ànd, man may coordonnateur mouvement bi. Xëy na sax du woon situation bii laa waroon na waxtaan sax yow, waaye du weesu ndax xam naa ne yéen a ma jur te lu ma nekk rek yéen a ma ci tette, yéen a ma woon yoon, yéen a ma jàngal dëgg ci politique. Moo tax mouvement bi ma nekk moom ci place bi ma am.
Sama xol dafa seet nag li fi ñëw, ndax reconnaissance bu ko Uli bu la Uli choisir fii, c'est pas hasard. Yaay, da nga liggéey lu mat sëkk ci HLM. Yaay booy, yow yaa yóbbu Abdoulaye Wade pare.
Booy ànd ak nit politique na sincère, bu si seet xaalis, xaalis day jeex, mais ngor du jeex. En 88, Aminata Mbengue Ndiaye tegal na ma mook bureau Abdou Khadre Cissokho presque 10 millions. Effectivement, woy boobu tey bu ma ko jëloon dana metti. Ma ànd ak ñett ñu gore nag, ñett ñu gore. Soo ne Ami Sow, nga ne Adja Ndeye Pay, ne Adja Mame Fama Touré, ndem si Yàlla si Aïcha Ba, ndem si Yàlla si Awo si, ñuy ñu jàmbaar. Waaw, ñuy ñu jàmbaar, Awo si Boneer. Waaw, wante li la indi si kër gi ba nga dugg fi du man. Ñi la fi dugal nag, yal nañu ànd gunge la, yal nañu ànd gunge la si barke Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ah, Yàlla nee na de, nit ki du sa doom rek nga war a bëgg. Keroog ba ma déggee ñëw nga fi, kër gi toj. Ousseynou Ndaw nee na dana ñëwaat, nee na seet la. Ma ne ko ñëw na ba pare, bal bi tàkk na. Nañ sant Yàlla. Waaw, ah, ngeen góorgóorlu nag, yéen sama doom yi laay waxal, ngeen góorgóorlu, ndax politique ku dëgguwul mënoo ko, ku bëgg a xaalis mënoo ko. Ñun ñu doon dugg a kaso tey, Mame Fama amul dara si PDS, Ndey Pen kii amul dara si PDS. Waa tey jii ñi ñëwoon ñoom Ndeye Gueye Cissé, ku si nekk mun naa la wax dat ba mu ñëwee ba mu duggee. Tey ñoo jël député yi.
Salaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant, di sant sama ñaari waajur, di sant sama borom kër bii toog, ndax lépp lu ma man moom la. Moo ma bàyyi may liggéey, terewu ma may liggéey, ndax bi ma ñëwee ak asalem ak léegi kat yàggagul, waaye ren laa fi am 45 ans. Am na kër yoo xam ne xamaguma ko, waaye gis nga bala may wax Moustapha mii, na ngeen ma may wax Binta Sarr mii, ndax Binta Sarr Dama daan ànd ak yaayam, même bu ñu demee xew, bu ma njëkkee toog yaayam sax dama koy wutal place.
ak a baax.
Su ñëwee ñooy dend, yaayam jiitu, ma toog fi, mu jël place bi ma doon jox yaayam, jox ma ko, jox ma cër bu mat sëkk, dese lu ma dara, ndax keroog bi ñu tànn man asalem yaana, waaye ñu daf ne duñu wax kenn lu tànnay di jóg. Ma lay gërëm Sarr, di la sant, di la ñaanal. Yow nag Moustapha, dama lay ñaanal Yàlla ak yonent bi, yal na la Yàlla jàppale.
Amiin waay.
Loo yóotu Yàlla na nga ko jot.
Amiin.
Bi yëpp di nuyu waa HLM 3, di ci jiital nag Ngone, ah, di kontaan ci yow, di la sargal. Tey nag li ñu indi woon mooy sargal jigéenu HLM, commune HLM. Nga xamante ni weer bii ñu nekk mooy weeru soxna yi, ñu war leen ci sargal. Ñun ñu ne waa troisième que dorénavant dañuy jóg sargal jigéen ñi nga xamante ne ñu ngi ci HLM, doon ay jàmbaar, di ay liggéeykat.
Di leen gërëm, di leen sant, di leen jox seen wàccuwaay. Ngoone Cuun, comprendre naa jooyam yi. Cuun, yow waroo jooy, parce que yow tu es une femme brave, battante, ngay sunu doom nekk ci gox bi. Kumba Cissé bi ma Kumba Cissé mi la désigné ak man, xam nañ le pourquoi. Yow jàmbaar nga, yow jàmbaari jigéen ñi sax laay wax. Guddi bëccëg lépp yaa ngi sol sa dàll di daw di indi si sa njaboot. Kon yal na la Yàlla jàppalal boppam, yal na la Yàlla jox sa wàccuwaay, yal na la Yàlla teg loxoom si sa njaboot gi.
Ah, lii yëpp lu sàkkee ko waral, waaye nag dox yemul ci benn. Li nga ma wonoon bi nga fi ñëwee keroog, moom nga ma wonaat. Te nag su waaxu sul jeex, dox sul du jeex, di nga xam ni gënoo maa gore. Ma nit yàgg naa ci asalem bi, macha Allah. Fii laa xalele ba ñii ma am ñëpp fii laa ko amee. Waaye nit ñi soo laajtee sama jikko di nga xam loolu. Incha Allahu rabbi dinaa la jàppale te di nga xam ne jàppale naa la, incha Allah.
Dañoo juddu di ay tuut tànk, teel a ñàkk baay.
Waaye HLM a ngi nii, suñu ay nawle rek a fi toog, kenn xamuñu, du mbokk du dëkkandoo, lu mu am la ñuy dundalee, ci lañu yar. Suñu fayum jàng moom la, suñu dund moom la, suñu faj moom la, suñu sol yére moom la, lépp moom la.
Geste bi moo rafet, même bu doon photo bi rek nga indi joxe ko, loolu moo rafet, parce que en politique, xam nga Sénégal lu mu xam, surtout ñun HLM, muy nit ki nga yëg ko. Dama la ko waxoon bi nga fi ñëwee yow ak Saké, am na ñu ma gis nga àndaloon bi ngay ñëw, gisaat naa leen sa wet, te loolu macha Allah en politique loolu la ñuy ñaan.
Ñu ngi lay nuyu di la ziar, di la jox sa wàccuwaay ak sa dëkkandoo yi nga xam ne ñooñu teer ci teer bu rafet bii.
Juree ci kàttanu Yàlla yeneen ci moo lay jàppale sa njaboot. Kon nag kii li ngeen koy tekkal nii, yal na yàgg, yal na yàgg ci moom te mu nekk beneen médaille ci kàttanu Yàlla yeneen ci.
Maa ngi sant Yàlla bu baax, kontaan lool ci Moustapha Diop ak ñi mu àndal, di la ñaanal nag gudd fan gu ànd ak wér, ndax yow Moustapha yaay ki jàpp teew bàyyi. Man li nga jàppe Thierno Bari rek, loolu ku mu doy dara doo la doy, waaye macha Allah Diop yaa ngi jàpp teew bàyyi. Li ngay wut nag, Yàlla mi nga xam ni moo ñu sàkk ñun ñëpp te ne ñu wéeru ci moom, kuy yaakaar yaakaaral Yàlla, bu ragal dara. Yàlla mi nga xamante ni moo ñu tiim te sàkk ñu, yal na la Yàlla jox li nga bëgg. Ñu fekk ko ñun ñëpp taxawaat nii di ko wax. Di sant Yàlla bu baax nag, di sant samay dëkkandoo, samay xarit, ñii ñëpp samay xarit lañu. Tey ku ne bëgg nga wax ci man, xam naa ni ñu mel ci man. Man su ma xëyee suba samay xarit fii lañuy fi fees del, te lépp du man, Yàlla la, lu Yàlla def la. Sama ndey liggéey ko ci biir kër, waaye nag maa ngi sant Yàlla bu baax.
Éducationnel, sur le plan environnemental, sur le plan social, mat na ko. Jàkka yi, jumaa yi, ñi ëmb, ñi feebar, ñi dem màkk, ñëpp Moustapha ngi ci. Su ngeen soxla woon un garçon déterminé à la cause des populations de cette localité, le voici. Accompagnez-le. En l'accompagnant, chacun, chacune sa carte. Les enfants. Tey fii mu ñëw tey fekk fi kilifa gu mat kilifa yoroon koom-koomu Sénégal, ñu koy wax Alaaji Mbay Jàllo. Kii tey bu Sénégal suqali ko ci agent yi ko gën a suqali ci la bokk.
Te it dañ nekk xale yoo xam ne mosuñu leen xamee affaire caaxaan, mais ñun duñ dof, duñ ñëw présenté ni rek kër kër, mais ñun ñoo moom suñ, comme ni ko ndaw si waxee léegi, ñoo moom suñu HLM, mais bu ñu dof.
Dama am ci lu ma nekkoon, ñu ne ma Moustapha dafa ñëw nuyu si sama yaay, muy lu sedd sama xol. Sama yaay la seeti ji HLM 3. Man fii laa juddoo 12 90. Sama papa li muy wax dëgg la, ñun ñëpp fii lañ daan fréquenté ak Moustapha. Moustapha ñoo màggandoo, man ak moom. Man ak moom ñoo màggandoo, sama frère la. Séq nañu teraanga.
Li muy wut tey.
Nee na li ngay wut tey.
Ñu bari bëgg nañ ko.
Nee na ñu bari bëgg nañ ko.
Waaye mënuñu koo am.
Mais mënuñu koo am.
Yaram ak tegginam.
Nee na sa yar ak sa teggin.
Ñaan waajur.
Ñaanu waajur ak am solo. Ñaanu mag ñi. Dina la dimbali ba nga jot ko. Incha Allahu rabbi.
Yéen ñi ko taxaw itam.
Nun ñi ko taxaw ak yéen ñi nga xam ne yéen a ànd ak moom guddi ak bëccëg.
Lépp lu ngeen yëngu.
Lépp lu ngeen yëngu.
Yàlla na barkeel.
Yàlla na barkeel.
Mu néew mu bari.
Mu néew mu bari.
Yàlla na ko Yàlla barkeel.
Yàlla na ko Yàlla barkeel.
Taxaw tam yàlla na seen jublaay.
Yéen ñii yàlla na doon seen njiit laay li ngeen di wut.
Yàlla fa leen cat bët ak
Yàlla fa leen cat ak làmmiñ.
Yàlla def lépp lu waaye di ñaan, yàlla na ko Yàlla def te ñu bokk ko bépp jullit.
Nee na lépp lu ngeen di ñaan, yàlla na ko Yàlla def te ngeen bokk ak mboolu mu jullit.
Jàppale.
Yàlla na leen Yàlla jàppale.
Jàppale ñu, jàppale bépp jullit.
Jàppale leen, jàppale mbépp jullit.
مثل صفتك للناس كما مثل النجوم يلمع. Ay may mun a sawaajooje moom mooy Muhammadu Rasulullah.
Di nuyu.
Maïmouna Fall, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Daaw bi ñu ñëwee sa kër, Adja Maïmouna, dañ la fekk nga jàpp. Suñu alaaji bii moo ñu recevoir, toog ak ñun ci salle ba, dañuy waxtaan, di wax lu rafet ci président Moustapha Diop. Ñu lay ñaanal Yàlla, Yàlla na la Yàlla jàppale. Dafa tolloog ni nag lii biñ koy sos ci ndigalu président Moustapha Diop, président du mouvement 3M, dañu waxtaan ne ku nekk gox ba nga dëkk da nga fay désigner, da nga fay xool femme de développement battante pour président Moustapha Diop honoré ko. Ñëpp xool seen gox. Ñun waa HLM 2 ñu toog waxtaan ñun ñëpp ne Adja Maïmouna Fall la ñuy honoré. Ñëpp d'accord.
Ak am jom.
Amul ku ne déet HLM 2.
Barki yonent bi.
Te nag loolu yëpp ci yow la.
Man ak moom ca fonde.
Adja Maïmouna, HLM bii nga muñ, HLM gii la la Yàlla di teral. Yàgg sa borom kër gii.
Donc loolu moo tax ci ñu suñu politique sax nit ñi dañuy naan Moustapha ci jigéen ñi rek lay def. Dama ci investir lu bari parce que dama xam seen njàmbaar te xam ni dañoo bëgg dem, te bu ñu demee li ñu am yëpp day dellu soit ci njaboot la. Donc développement boo ko jaaree foofu mun nga suqali gox. Lii moo tax li ñuy investir lu bari nekk ci femme yi. Ba pare nag di joxe exemple. Joxe exemple mooy ku mel ni soxna Maïmouna bii nga xam ne moom dafa commencé ci lu ndaw, di nekk jàmbaar, di ñafe ba toll Ñoom it ñu xam ni nii soxna Maïmouna def, bu ñu ko defee mën nañu àgg fi mu àgg.
jàppale ci 5 kilo.
Ndax man lii mu def dafa rëy si man.
Nee na lii mu def rëy na ci moom, mais rëy na si ñi nga dëkkal.
Ndax man du ma rek maa dëkk HLM, du ma rek maa dëkk HLM.
Nee na du moom rek moo dëkk HLM.
Sama dëkkaale yi.
Nee na dëkkaaleem yii.
Man tey bu may taan may wax ñi ñëpp samay jëkkër la.
Nee na buy tànn danaan ñii Moustapha àndal ñëpp ay jëkkëram lañ.
Moo tax man dama kontaan ba mënuma wax.
Nee na dafa kontaan fekk baat bi day mënta wax, mais dina jéem.
Yow yeggaleel, dama kontaan.
Waaw.